Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram page.
Man daal kaawu tey bii jaaxal na ma, doy na waar lool. Ah Ayda, Ayda, kaawu tey bii jaaxalu la? Man de góor ñi jaaxal nan ma de, rey leen daala dagan.
Ah déet waay. Ewo ku ma tijji na ma ñëw tëj, yeewu naa. Eh waay, kuy bi sama biir bi yow laay waxal eh.
Ah kon yow yeewu nga, may ma rek, may ma tuuti rek ma ñëw.
Mayu ma la laa wax, yow laa dégg léegi nga ni góor ñi rey rek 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 dagan. Ay waay, dina ma rey. Ay waay, oh ku nekk si hôpital bi.
E Ayda, yow maa ngi lay bàyyi ba si kanam ñu eggale sunu kaa bi. E jàmbaar, may ma tuuti rek, benn sinap bu ndaw.
Man maa la mayul laa wax, tëj ma, tëj ma ma dem. Ku xotti sama biir bi na ko tëjaat, damay dem sama yoon.
Xam nga noonu moom danoo bëri wax. Sinap ay waay, kontaan naa. Bu may jàng rek ñu ni damay taxawaalu. Ma am liggéey si hôpital bi, ñu ni hôpital bi dafa dafay dem rek ngir fabeere. Ana ñu waxoon loolu? Xool leen kii tëdd nag, maa ko opéré.
Au secours, dina ma rey.
Gàcce moom xam naa bu doon raye tey sama noonu kenn du fi fanaan.
Eh waay, hôpital bi xanaa nit nekkul si hôpital bi. Eh waay, kaay leen tëj sama biir bi, damay dem, kii dina ma rey.
Sëñ bi, maa ngi jéggalu de, xaama dem woo docteur bi léegi ci ñëwaat.
Ah yow doo docteur, li fi wax lépp sa téléphone bi fii nii docteur nga ne doo docteur, yow sa noonu kay daanu ree. Waay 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 waay, an docteur yi.
Ah amin, loolu de laa bëgg a doon, waaye nekk guma docteur, ma stagiaire rek laa.
Man yow dimbali ma, noqul sa xaj laa la wax. Ay woo leen ma docteur. Ay ku ma tijji na ma daw tëj, damay dem. Ay sonn naa waay.
Wuu waa baax na, xaama daw rek te dem ñëwaat. Man moom tey damaa yàkkamti sax wàcc nag, ndax sama kaa bi kaa bu neex la nu am.
Ah kaa bu neex, yaa ngi am fi urgent nii tëdd fi nga ibbi ko ay bàqam yëpp nekk si biti, ngay def naa may ngay def sa téléphone. Ah nii rek lay def yow si hôpital yi def ngeen xamul. Ay waay docteur kay, ay waay woo leen ma docteur.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram page Facebook.
Waaye yow abi, nang may fonto wala nang maa miin? Ñaari fan ni maa ngi lay woolu nga lànk ba ñuy ñëw. Xanaa nga xamul ne maay borom dëkk bi? Ah sa yaay ngi nii fan yëpp ngi fiy jàmm di la clamé, nee na ngaa takk say bagage na ngay dem réewum taax. Yow looy wut réewum taax? Yow ngay jigéen ba pare doon benn doom bu jigéen si yaayam, loo manqué loo bëgg sa yaay wutal loo ko pare ti ma fonto.
Waaw maam, li nga wax yépp a dëgg la, waaye man su ma demul réew taax nu may def? Ndax dëkk bi yëpp dem nanu, xale yu góor yëpp dem nanu, te bu nu demee Dakar fa la ni takkee jabar lang. Xale yu jigéen ñi ci dëkk bi yëpp a ngi nii toog, kenn sëyiwul. Man maa ngi nii boobu ba léegi aw ma jëkkër.
Loolu moom dëgg bu wér peng la, ndax bëri na say morom yi ñëw ba fii kalaame ma loolu. Waaw, te waykat bi moo ni daagul fan la nobee. Waaw, ba leen ni daagu si dëkk bi te dëkk bi amul ku leen na problème day am. Waaw, doomu dëkk bi yëpp génn nañ dem réew taax, xale yu góor yi ni duñuy liggéey, te ku dem bu ñëwee indil ma soxna ni ma bàyyi njaga ki sama soxna la, ñaanal ko. Loolu ba kañ? Ah jàkk jaa ngi nii, gëj nañ fi takk jabar, guro gi ñaa koo yëy. Loolu naa si taxaw.
Ah loolu moom dafa jot moom, ndax wax nan ba sonn. Boobu ba léegi ñoo ngi fi toog di xoole rek ba kañ?
Bu dee loolu rek la, tekki say bagage toog te xam ne naa si taxaw. Waaw, te yow luy wax sax tombeel war a ay gaaf, nga xam ne sama doom yoo xam ni ma nga sa réewu tubaab yi ba muy dem, yow xale bu ndaw nga woon, moo tax xàmmee ko. Waaw, ma paati la tudd. Fan yële dama woo ni ma bàyyi soxna laa bëgg, man ko loolu mën na nekk. Man ma xale bu ndaw laa bëgg, man ko loolu it mën na nekk. Man ma ku may delloo samay 18 ans, man ko loolu nag problème ba foofu lay nekk, parce que yow sa 45 ans yaa ngi siy dugg.
Ah loolu moom mën na nekk moom, mën naa ko delloo si ay 18 ans, mën na nekk, ndax mën nga jël magum jëmm def ko ba mu nekk xale bu ndaw.
Ah kon loolu mën na nekk. Waaye yéen seen jamono gii est-ce que am na lu mënatul nekk? Parce que keroog ba may wax ak moom téléphone, sama caat bi moo indi nii wan ma ko nii, ma koy gis, ma koy gis, mu may gis. Man ko la ilaha illallah, lii la sama baay bu dekki woon. Man ko bàyyi xoolal, léegi da ngay gis nit koo xam ne fële la nekk, nga nekk fi ngeen di gisante si loo xam ne amul fil amul dara, danaan lii luxus la, mënul nekk. Léegi nag taxawal, comme yéen seen jamono gii ak tubaab xarañ gu mu xarañ, man samay 100 at bu manqué ñett si lay yem. Waaw, léegi nag comme moom muy yor 45 ans ngeen mën a jox 18 ans, xanaa man moom mën ngeen ma yóbbu ba 50 ans, wala loolu mënu nekk. 18 ans moom ñooy wax ma ko laaj, ndax damay articulation mooy bañ, du nangu dellu ba foofu. Waaw, mais bu moom amee 50 ans it du may jël rek.
Loolu kay maam mën na nekk, soo takkee jabar mën na la def xale bu ndaw.
Jànq ndaw it bàyyil caaxaan, bàyyil caaxaan, caaxaan baaxul. Waaw, bu doon jabar rek kay delloo nit xale moom mooy loolu, parce que kër gi rek am na ñetti ju fi daagu, sa ñetti maama ngi fi. Waxuma la nag takkoo yu ma am sa wàll ba beneen dëkk bu nekk si ginnaaw fii. Waaw, am naa fa ñaari takkoo ak ay remplaçant.
Yow moom sa jabar yi ngay wax yépp ay mag lanu, faw nga am jabaru xale bu ndaw. Dama ne mag ñi mooy loolu, xamuñu dara ci jamono jii léegi ñu toll nii. Soo amee xale bu ndaw léegi maamu delloo la say 18 ans.
Wax nga dëgg de, ñoom ñëpp ay mag lañ de, ba ñuy judd ñoom ñëpp téléphone amul. Waaw, te dafa mel ni yéen ñii maase ak téléphone yeeg technologie bi, yéen a xam affaire yi fu mu nekk. Léegi daa xam lu ñuy def, ma faal na xaar. Waaw, parce que man baayam dama bëgg delloo 45 ans. Waaw, te bu ma jàppee 45 ans, c'est-à-dire moom juddoogul. Waaw, xaalis envoyé na ma xaalis nag, xaalis boobu lay jël rek. Léegi moom du koy effacé instant yi antan na. Léegi ñu wax sama diggante ak yow. Waaw, yóbbu ma 45 ans, 45 ans mu amee baax na.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram page.
Soxna si, anay soxna si, xamante ni la sa jëkkër naan rek la mën. Xoola, mën naa naaw léegi, naaw mën naa ko xoola. Yaa o wuy ma, wuy ma si place, marche en arrière, marche en arrière. Kii kan la? Kii nii kan la?
Waaye yow lii lu mu doon danga may damm. Bu dee danga mën a naaw dina leer.
Eh, ma fontoo, man waxatuma waxu naaw gi. Kii laa la wax, kii toog borom nopp yu gudd yi kan la? Yow nii la la sama yaay ti gërëmee ti la sant chaque jour naan na ngaa baax, ndax yaa fekk doomam ji xam ni kasara matt la, naan rek lay def, nga bëgg ko. Waaw, mu naan la yaa baax, yaa baax. Man nag fu ma gisee ma yaa bon, naan rek nga mën. Waaw, yow boo xool si man nga xool sama yaay. Waaw, ndax sama yaay da laa bëgg. Waaw, bu dee man jaru ngay xool si man, ndax man naan rek laay def. Yow yaa gën a bon sama lal ngay sama soxna nga. Kii toog fii kan la?
Fii kenn nekku fi. Nii ngay def soo mandee ba pare ñëw di ma sonal rek. Boo mandee rek ñëw di ma sonal, foo ma boole la sa yaay. Nii ngay def chaque jour di ma tuumaal. Fii dara nekku fi, njaganaay doo nga fi nekk.
I ñegenaay bi a gën a ñuul. Kii nga ne ñegenaay la. Ah, baax na, ndax baar boobu moom fan yi jaru nga may boole sama yaay. Fan yi baar bu dina am benn stagiaire, benn boy bi fa ñëw. Waaw, dama ñëw ni ko jaay ma sum-sum, xam naa jong wankeer rek la ma jaay, ndax jong wankeer des fois moo ko naan may gis loo xam ne existé wul. Waaw, des fois ma gis loo xam ne ay nuage la, wala ma gis poto foog ko nit moo tax may daanu, wala ma gis ndox foog ko tali loo tax may pëtax. Waaw, kii nag moom nduru na nit torop.
Man sax waxuma loolu. Xanaa yow tey dangaa teel a ñëw de. Xanaa baar bi dafa tëj wala yow danga doon xeex? Ah, yow kat gis nga tey heure bu jot. Yow 10 heures nga ñëw di, te 3 heures du matin nga daan ñëw.
Waaye xeexuma, baar ba laa toog, benn gaan gu ñeme Yàlla ñëw fa lépp fa lépp bu neex boo xam ne damaa ree rek ba tëdd si suuf. Ma ne lépp bi nag fa ma dem lébal ko soxna si, xam nga yow yaay sama koko bani. Bu loolu weesoo, lii tamit nduru na nit torop. Lii ni ma jàq nii, tuñam yu ngand yi nduru na ma nit torop. Booy boobu di toog si buntu kër gi fii, booy jaay kafe, booy boobu la may jox. Boo yooyu jàpp ñu seen njàmbur, ma leen rombe du may filmer naan léegi mu daanu, xool ko daa màndi. Affaire yooyu te nit buy dox xamoo ko, moytul si moom, parce que man am na lu làqu si man loo xam ne ñoom xamuñu ko, te bu nu dalee sama kaw duñuy gaañu, su ma dalee seen kaw ñi gaañu.
Waaw, wuy ma, soo paree rek na nga jàll sa saal ba nga tëdd fi. Fii moom doo fi tëdd ndax yaa ngi xeeñ xun nag sàngara. Yow sax jarul ngay tëdd heure bi, 2000 si kaw frigo bi kay, demal nga jël ko rek nga continuer sa mandi ba 3 heures nga ñëw.
Loo may dàqee? Ah, loo may dàqee si sama néeg? Ñegenaay bu ñuul bi rek tax nga may dàq. Waaw, bu dee ñegenaay tamit ndur na li torop. En tout cas daa naa la xamal dara yow ñegenaay. Waaw, bu dee kay nekkoo nit, man jot na ma bàyyi naan sàngara ndax maa ngi gis ay yu kenn xamul léegi. Waaw, bu dee nit nga, jàppal ne ñeme nga bàkkaar, ay bàkkaar bi nga yenoo ko gën a ngande. Bu noonu ngay jël bàkkaaru tux bon wala naan. Waaw, moom mooy gën a tolérant ay bàkkaaru jabaru jaamur. Ah, bu dee nit nga yow nga dégg loolu de, man maa ngay dem.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram page.
Yaay, yaay, génnal, yaa ma gën a dégg, yaa ngi si biir néeg bi, génnal, damay xaru laa la wax, damay xaru. Fan yëpp dama waxoon damay xaru, ma koy fomm, moo tax ngeen foog ni sañu ma xaru. Damay xaru parce que man dund may dund si kër gi dee noppalu sax moo ko gën quoi. Waaw, may dund si kër gi parce que kenn jox ma sama cër si kër gi quoi, xaru nag laay def.
Waaye yow ngir Yàlla dimbali nu, boo bëggee xaru nga xaru, man guddi laay liggéey, nga nekk fii di yuuxu rek kenn manul nelaw. Wala man bu ma sonal, ba cëg gi rek laa am damay nelaw. Boo bëggee xaru nga xaru, wala borom kër gi bu ñëwee ma wax ko ko léegi.
Eh, dimbali ma laa la wax. Yow li seen sama xaru, li seen sama xaru, sama xaru, sama xaru la, ba heure ma neex laay xaru. Waaw, naa xaru nii man kese mooy loolu, muy géey may woo sama yaay mu ñëw, woo sama papa mu ñëw.
Bu dee sa yaay ngay xaar moom ñëwagul, ndax léegi bu may wàcc laa dajanteeg moom mu ne xew la jëm. Yow waxal léegi lu la metti nga xaru, ban bu ñëwee dinaa ko ko wax.
Ah, su ma la waxee lu ma metti xaru, su ñëwee di nga ko wax. Gis nga su ma xaroo te mu ñëw waxoo ko lu ma metti, damay bàyyi ba ngay nelaw booy gént si lay ñëw lijjanti sama problème ak yow. Waaw, bu ñëwee nga ni ko sa doom ji, sa caat bi xaru na, loo mu xaru nag mooy papam ji. Waaw, parce que démb dafa ma woo, amul lu may wax naan may 25 ans nga am léegi yaa jox sa bopp ndékki. Man nan laa joxe sama bopp ndékki? Nan laa joxe sama bopp ndékki te aw ma liggéey? Ah, Doom kay boo ko juree kay da ngay téye téye ko ba heure mu am, su demee ba am nga xam ne am na, mais amul nga yaa jox sa bopp ndékki, loolu kay mooy deewal rek. Man xaru bi dama ko def nii rek pour njëkkanteeg moom, mais loolu mooy deewal rek.
Yow 25 ans nga am, sa papa ne la joxal sa bopp ndekki ngay xaru. Man maa ngi nii jigéen donga laa te 23 ans laa am, te lu ma am maa ko defal sama bopp. Di fay samay location, di jàppale samay waajur.
Ya yow 23 ans nga am, yow maa lay jox ay 30 ans yooyu jëm kaw nga yi ndekete yow 23 ans nga am. Non, mënoo am 23 ans, yow doo xale, yow mag nga. Yow mi di dugg fii fu heure bu nekk nga dugg génn kërti kërti nga ne xale nga, doo xale kay, xale kay du def loolu. Waaw, te maa yow tamit mën nañu bañ a bokk parce que yow génn nga ay sarax. Man sëriñ bi man fa demee mënu ma génne sarax pour sa buntu wërsëg tijjeeku, mooy loolu. Parce que ku ñuy sarax tamit mënoo génnee sarax. Man du may sarax may kii ba pare mënu ma génne sarax ba pare laaj ma ay bëy ay loolu ngay saraxe, loolu ma ko mën a saraxe. Lu ma juddoo ba léegi 50 000 yi ma moom sama bopp laalaguma ko, mun naa ma génneel bëy, loolu mënu nekk. Non, lii sax war na gën a mën a tax ma war a gën a mën a accélérer xaru bi quoi, parce que léegi dëkk bi jigéen ñi kese la ñuy jox liggéey, góor ñi du leen jox liggéey.
Yow nag moom war nga noo dimbali ndax chaque jour nga génn sa buum bi ni dangay xaru. Boo bëggee xaru kay xaru rek. Lii moo tax nag sa papa faalewu la ndax xam na li ngay wax yépp dara du ci dëgg. Boo bëggee xaru kay yow xaru rek. Man de fii rek laay gis kuy xaru di tàggoo, yow moom sa xaru bi jaaxal na ma lool.
Non, xaru bi moom tey day xaar. Waaw, dama koy fomm tey ba beneen jour quoi ma def ko, parce que tamit xaru bi il faut moom spectacle quoi, il faut que may nit ñëw. Waaw, samay bàjjen ñëw, samay nijaay yoo xam ni am na ñu nekk France, am ñu nekk Italie, xam nga jàppale wuñ ma te ma seetaan. Il faut ma xaar ba ñu ñëpp ñëw, ma dajale leen ni leen aw ma ngeen seetaan ma, ma xaru seen kanam. Même si di internet yi sax war naa leen mën a invité. Waaw, ndax xaru bi il faut mu nekk xaru bu rëy quoi.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram page.
Waa Anta, yow xanaa da ngaa fàtte ma ni damay xëy. Yow ba nga xëy suba nga ne ma teel ma xale ma dem hôpital xool sama yaram te ñëw. Booba tey ma toog di la xaar, mënoo fexe ba ñëw. Man liggéey bi ma yor liggéey bu bees la, 3 fan laa xëyagum, su ma commencé tardé du may dàq. Bu loolu weesoo, yow lan nga jëlee hôpital, lan lañ la wax ñoom, ak yow lan nga leen wax ni man moom laa la wax? Parce que man nee naa la fan yii lekk gu bëri ngay lekk nii, appétit bi nga am nii rek moo tax sa biir bi ngande nii fonki. Waaw, mais du dara. Ba teel nga leen xamal ni rek yow dèjà am nga 9 doom, am nga 9 ay jëkkër joo xam ne day saxaar booba léegi tàkkagul, dërëm yoruma ko. Ba teel nga leen xamal loolu bu baax pour ñu xam ko.
Nijaay, li nga ma wax lépp wax naa leen ko. Sama nijaay sax am na xam-xam ci affaire yi, nee na man dara jotuma, damaa lekk lu bari rek. Teewul ni neen man damaa ëmb, bu dee yow loolu ngay bañ a dégg.
Waa Anta, dèjà na ngay bañ, na ngay bañ. Bu la wax ëmb nga rek nga ni waaw nangu ëmb naa, bu la waxee ëmb nga bañal, ñi la ëmb nga nga bañ, ñi jàpp nga jàpp, parce que ñoom promotion la ñuy def. Waaw, seen garab yi ñuy jaay yeeg seen carnet yi moo tax ku ñëw rek ci ñi la ëmb nga te fekk ëmboo, jox la garab yoo xam ne nag boo naa ne ëmb. Waaw, garab yi ñu la jox ngay naan mu ngay ëmb, parce que lëlee sa ginnaaw, sa ginnaaw ak ginnaaw sa caat mu léegi xaw ma caat xaw ma kee naturel kee doomu garab la.
Dama ne nijaay bajantu naa ba sonn, waaye neen foo ma jënd carnet ndax damaa ëmb. Sage-femme bi nee na yow waxu dof rek ngay wax, li ngay wax xamoon ci dara, damaa ëmb, ëmb bi nag force la. Nee na yow jënd ticket bi rek ngay daw te nga jox ma ma jënd carnet.
Déggal, yow na ngay yambare, yow yaay yambare, na ngaa tooy yambare. Waaw, des fois na ngay bañ. Waaw, sage-femme boobu nekk sa hôpital ba leer na ma dalaa mere tëjgoo ko, soit que ngeen am problème wala ngeen xuloo woon si robinet bi fii, ay maaroot yi ngeen def si robinet bi fii, wala mu nekkul seen ndey dikkee, wala mooy loolu daal. Am na daal mu la jàppal ba heure boo fa demee un deux trois mu la ëmb ko. Moom dalaa bañ, moom bëggu la, dalaa soxore. Mais nag yow yaay am fulla sa bopp, am fayda sa bopp. Su waxee nga ëmb nga ni ko ëmbuma, mu wax nga takk sa ndigg jàkkaarloog moom, jaral na nga poñe ko, xuloo moom, xeex ak moom. Léegi mu kayit boobu muy bind mu effacé ko ni la ëmboo.
Dama ne nijaay bu ma sonal ak wax, sage-femme bi merew ma fenn, damaa ëmb, damaa ëmb. Li ngay lakkale lépp wàllum santé moom xamoo ci dara.
Waa baax na, man maa ngi xëy, bu ma nekkee fii di nga ma gën a tardeel. Doom ji nag moom muy jigéen muy góor bu juddoo DG lay tudd. Waaw, DG mu laa koy tuddee. Waaw, suñu patron ba la ñuy liggéeyal DG la ko nit ñi ti wooye, man xaw ma turam, waaye DG googu nag la doom ji di tudd. Ndax xam naa mu ko tuddeewu DG dàq ma la jëm, ndax li may tardé daa bëri. Liggéey mu fa lu du 2 fan commencé di tardé. Waaw, moom DG lay tudd. Waaw, faaw mu dóoroo ko DG rek. Waaw, ndax mu sax mu jàpp si sax nag, jàpp si parce que damaa sonn. Waaw, te booy yi sax ay business la, baax na, ëmb gi sax baax na. Waaw, fu mu ñëwee baax na.
Dama ne la nag ma dimbali de, man du ma jur sama doom kenn du ko tuddee DG, ndax DG moom xaw ma turu lan la. Li ngay bëgg a dóor yépp 3 fan nga xëy ci entreprise bi bëgg a jël sama doom tuddee ko ko.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram page.
Gis nga yow, xoolal, yaa ngi may bëgg neex, moo ñu laa la wax bu ma fontoo.
Ah, yow na nga mën a nekk locataire si kër gi, ñun ñu nekk locataire si kër gi. Xoola, xoola nu may ñam ñamee nii rek, nga defee ni lii rafet na. Ah, nga téye caabi douche bi ni ko dugg douche joxe 100 francs. 100 francs pour lan? Yow nga luyee si kër gi, ñu luyee si kër gi, nañ joxe 100 francs pour dugg douche bi. Indi caabi douche bi, damay dem si douche bi, ma génne nag yow li jënd suñu problème yi no rek baate yow xamoo.
Dama ni la duus bii ku fi dugg boo génnee da ngay joxe 100 francs, ndax man kese maa fiy jigéen te maa koy defar. 100 francs yi si laa jënd omo ak eau de javel, si laay fay ndox.
Gis nga yow ay dof nga nu teg te laa lay wax sa bopp, yow xamal sa bopp. Waaw, parce que yow kese yaay jaay si kër gi, yow kese yaay def say mën a di jaay si buntu kër gi ay reer ak ay ndékki ay añ yu kenn xamul. Waaw, démb ngi nii dëxin daal jox xaalis nga jaay ma dëxin, nga jaay ma dëxin ba pare def si ñeexu maafe ba pare mu saf sap ak kaani. Xam nga loolu oto la, loolooy otal si dus bi, parce que ay suppu kànja ngay jaay ak ay dëxin, ay mbaxal, ay maafe, ay yu kenn xamul yëpp, luy xeet yi ngay jaay yëpp mooy xeet yoo xam ne boo ko lekkee direct si dus bi nga jëm. Ba pare na nga téye caabi dus bi ni 100 francs, loolu otal la tudd. Jaay ñu lekk pare jaay ñu dus, loolu fu mu am?
Dama ni la duus bi ya bokkawul ak dara ak sama njaay mi, man añ laay jaay, bokkawul ak dara ak duus bi. Nga sa jaasi boobu yu dëkk naa ñu la gën a soxor torop. Dama ni la faale wu ma la sa jaasi boobu, ñammi ñammil bay bëgg a dee, soo joxewul 100 francs moom duus bi doo fi dugg.
Gis nga nag man moom galant ma. Waaw, ñeneen ñoo galant, ñoo na ñoo fi nekk naan ñoom duñu dóor jigéen ak duñu respecté jigéen ak mooy loolu, jaralu leen ko, duñu dem seen kër yi ab bi douche. Man dama ab fenn douche ci kër gi, may fay sama location, jël sama jaas gi tàpp la ko ba ngay bëgg dee, du dara si man. Waaw, maa gën a violent ñëpp, bandi laa, yow nga xamul rek ba ma génnee yàggul. Waaw, man ay du ma dóor jigéen ay yii, man nekk ma si de fërëñ la fii rëppi la ba nga nooy laay def yow sa fourne bii. Indi caabi douche bi laa wax.
Dama ni la yow bandi woo, dangay bandi bandi lu lekk duus bi moom boo joxewul 100 francs doo fi dugg. Xam nga ni yow boo doon bandi doo ko wax moos, abil duus rek moo gën si yow.
Dimbale ma laa wax, yow su ma la rey yaay perte, ndax instant yi droit de propriété nga ma bëgg xañ. Waaw, parce que douche bi sama douche la. Waaw, ni si amee wàll keneen am si wàll, man noonu laa si amee wàll. Yow ñu da ngay taxe, yow doo taxe sa bopp, te yow jaabante ngay def aller retour, aller retour, aller retour, ba pare nga ne ñun duñu aller retour, ku aller ku dem 100 francs demaat 100 francs. Waaye yow xanaa ñun yow lañuy liggéeyal wala yow yaa moom? Aal ma caabi bi laa la wax, damay dugg douche.
Man duma taxi sama bopp ndax man maay raxas ngeen di dugg. Sa jaasi jooju nga yore nag naan man nga koy dóor, su ma jógee dinaa la si dóor ba ngay bëgg a dee, ndax maa la man, maa la ëppa doole.
Xam nga ngaa dëgër bopp, wax naa ba sonn nga bañ. Garaawul, kër meer ndogay laay jëm, mais yow di nga xam ne maag yow la, mën nga ko digaaleel. Boo xëy suba la fekk si digg kër gi rek mën a yow deewoo sax.
Yow yal na nga dem rek ndax meer na koy dàq la, ndax duusam bi feesal nga ko. Yow si boppam yaa bëgg duus comme mbóot rek.